Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax Mobile 2 gone gannaaw Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Toubacouta daw na jël ko, raam nañ. Toubacouta ak Akasab, mbotti wala daan na ko. Toubacouta daan na Akasab, dina ko daan wala. Adama Goudia, mécanicien bu Caajaay. Adama Goudia daan na ko, jël ba leer na. Mamady jël na tànk ba, dina ko daan, daan na ko. Mamady Ndiaye daan na ko, jël ba leer na. Boy Mbour daan na ko. Mamadou Seck daan na ko. Sapeur mbotti, mbotti na ko, daan na ko. Sapeur bu Bargny daan na Diassy Peulh. Ablaye Ndiaye daw na jël tànk ba, dina ko daan, daan na ko. Ablaye Ndiaye daan na ko. Siaka ak sawaay, Siaka am na ngemb. Zongale, sawaay zongale na Siaka, kal ko, Siaka bañ na. Siaka ak sawaay rëpp nañ te. Sawaay nee na Siaka, sawaay nee na Siaka daanu na. Sawaay nee na Siaka daanu na. Oh, Toubacouta daan na ko. Toubacouta, Toubacouta daan na Adama Goudia. Toubacouta daan na Adama Goudia. See Seen Kumpa ak Boy Mbour, faxat wala lan, mbotti wala lan, génne na ko. Waaye Mamady Ndiaye ak Simon bu Ñoojoor, Mamady ngeen jàkkaar lool, Mamady ak Simon. Seen Kumpa daw na jël Boy Mbour, mu bañ. Seen Kumpa ngoo jël Boy Mbour, bañ na. Waaye Mamady Ndiaye ak Simon, oh Mamady, Simon daan na la. Xale bi nax na la, daan na la. C'est te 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 ay daan nañ mbaru Daouda Ngom bi, daan nañ mbaru Daouda Ngom bi. Simon koy nax. C'est Mamady Ndiaye ndeysaan. Mamadou Seck, Boy Mbour, ñaari mbër yaa nga ca. Mamadou Seck am na ngemb, Boy Mbour am na ngemb. Xatar bi wala lan? Oh, Boy Mbour daan na ko. Boy Mbour daan na Mamadou Seck. Ndeysaan, woy bi buñ ko woyee sama xel dem ci mbalka maak luy joor, ancien gloire bi, doom day dim la jox. Nee nañ ma combat lañ bëgg, waaye damay bañ ñu door leen, gaañ leen ci arène bi. Xale yi dañuy doore, dañoo mën a doore xale yi te dañoo soxor, duñu yërëm mag. Waaye Sapeur bu Bargny ak sawaay, Sapeur war na ko, war na ko ndombo, rakki Quench la, dina ko daan, daan na ko. Sapeur bu Bargny. Aca Biram Mbissine daw na jël ko, Batin bañ na. Batin a ngi koy tër. Biram jël ba baaxul. Batin dina la war ndombo, dina la daan. Oh, Biram Mbissine, Batin dina la daan. Arbitre, Biram Mbissine, Batin jekku na la, mbaa di nga ci génn? Batin war na la, war ndombo. Biram Mbissine ak Batin war ndombo. Biram, mbaa di nga ci génn? Dina la daan, daan dina la daan. Biram daan na la. Arbitre c'est tët tët. War nañ Biram Mbissine Sène ndombo. Batin bu rëccee say mbokk rey la. Batin à domicile lay bëre. Batin a ngi koy tor, ma ngay bañ arbitre. Nee na ko dara amagul. Waaye Idi bu Ngariñ Idi koy wetu Ablaye, Idi koy dajale, dina ko mbotti wala mbotti. Waaw, daan na ko. Ablaye Ndiaye daan na Idi bu Ngariñ, jël ba rëy na. Aca Biram Mbissine ak sawaay. War ndombo bi yàgg na. Dina rëcc, dina la rëcc, dina la rëcc, génn na. See Batin, tey seen mbokk rey la, tey waa Ndangaan rey la. Biram Mbissine génn na ca. Waaye Biram Mbissine ak Batin seen ko ba. Biram Mbissine daw na, jël na ko, dina ko daan wala? Biram Mbissine ak Batin. Biram Mbissine daa mel ni daan na Batin de. Waaw, Biram Mbissine daan na ko. Ayca yan ba sama waa ji moom way boobu borom yaaye ma koy bëgg di ziar de passage. Ayca Samzo daan na ko wala Lamzo daan na ko, Rakki Selemele bi daan na ko. Toubacouta ak Simon. Touba jël na tànk ba, dina ko daan, daan na ko. See jël bëre na. Toubacouta daan na Simon bu Niodior. See te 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 te. Ablaye Ndiaye ak Sapeur nga ne la ca ginnaaw. Waaye Biram Mbissine Sène ak Boy Mbour, ñaari mbër yaa nga ci ba léegi. Biram Mbissine Sène daa mel ni bu ñu fi jógee dugg ci demi-finale poids lourd yi. Biram Mbissine Sène ak Boy Mbour. Biram Mbissine am na ngemb. Biram Mbissine ak Boy Mbour. Ablaye Ndiaye daw na, war na ko ndombo. Ablaye Ndiaye ak Sapeur bu Bargny faxat dina ko daan. Ablaye Ndiaye daan na ko. Daa mel ni kat appi ba mat na de. Ablaye Ndiaye daan na Sapeur bu Bargny. Ablaye Ndiaye daan na ko. Xoolal ma ñaari jaay taar yi, xoolal ma jaay taar yi. Ayca combat baa
Le final bi te promoteur bi présenté wul, ngeen xam ne ñoom ñooy tegg lamb bi. Merci.
Champion, ziar naa.
Jëlee naa la ziar.
Lan nga yëg tey nga war a def final?
Kontaan rek, xanaa kontaan rek. Kontaan rek, waaw.
Xam ak nga war a bëre?
Déedéet, xaw ma ko nag.
Mës ngeen bëre?
Déedéet.
Nga koy wax?
Ah, mu jàpp rek ñu bëre. Waaw.
Lan ngay wax ci Lutte TV?
Ah.
Lan ngay wax ci Lutte TV?
Xanaa kontaan ci yéen rek, yéen moo am.
Amuñu seen fay yow. Waaw.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, del la bëgg yow.
Aca El Hadj Sidi Ndiaye.
Aca ziar naa la Boucar.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, doole bëgge bu wër a wër.
Si loo ne?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Yaa ngi war a defaat final de.
Waaw, gis nga de, di waat final nii de. Waaw, final suñu yëf la.
Looy wax waa Joal?
Waaw, xanaa côté ñoom rek di wax di gën a jàpp quoi, maa ngi jàpp bi na gën a jàpp rek. Waaw, seen.
Kon maa ngi la naan bonne chance.
Ok, merci beaucoup. Ok.
Ay ca final baa ngi noonu, final poids léger. Final poids léger. Ay ca final baa ngi noonu. Diggante El Hadj Ndiaye, El Hadj moo leen woon ginnaaw, wala nga ne El Hadj Sidi Ndiaye, rakki si Zal Ndiaye moo féete ndeyjoor moom El Hadj. Waaye Biram Mbissine combat bi yàgg na. El Hadj oh, boy bi mbot na ko, daan na ko. Boy bi mbot na El Hadj, daan na ko. See waa, mais boy bi moom xale bi ndaanaan la di. See te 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 oh, mbot na El Hadj Ndiaye, mbot na ko, daan ko. Daa mel ni mbagg ba sumeeku na. Boy Mbour ak Biram Mbissine Sène, Boy Mbour ak Biram Mbissine Sène war ndombo wala takk na ko. Biram Mbissine war na ko ndombo, dina ko daan wala penalty wu lamb la. Bu rëccee say mbokk rey la, bu rëccee ñoom dan rey la, waa biibaan rey la. Waaw, mooy nuyu dan de passage, dan borom biibaan kook suma waay la, ma koy bëgg di ko ziar. Génne na ko, génne na ko, daa mel ni day jeex. Génne na ko. Boy Mbour am na trois avertissement, dañ koy disqualifié. Da ngaa daw.
Non, daw ma, dama war a dimanche bii di ñëw bis topp. Waaw.
Si loo ne?
Sant bu baax kay.
Gis naa nga dugg yëngal de.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Madou Dione seen naa ko ci kaw.
Madou Dione, waaw, sama grand bu baax.
Suma waay la.
Waaw, sa gar.
Borom baax la.
Waaw, borom baax nga. Borom jeejeng.
Daf laa bëgg nag.
Waaw.
Daf laa bëgg.
Bi waay di waajal combat bi rek, di woo gaay nga 25 juillet, di ñaan mbokku séeréer yëpp ak képp kuy bëgg Ibou Ndiaye mu jàpp si combat bu baax a baax.
Du yomb de.
Non, du yomb, soxla ma mu yomb. Sa waay am na combat bu rëy. Waaw.
Kon maa la naan bonne chance.
Merci.
Di la naan à suivre.
Waaw, à suivre si kanam.
Waaw, dëgg laa bëgg.
Si loo ne?
Sant rek.
Ren affaire yi neexagul de.
Waaw, neexagul kay. Waaye dara nag ñàkkul neex de.
Mais yaa ngi koy ñaaj, yaa ngi koy jaayante daal.
Waaw.
Looy wax ni lay supporter?
Ren moom jàll na, nañ wax waxu mbaan quoi.
Daa mel ni yaa ngi si demi finale yi.
Waaw.
Yow kan a war a def demi finale?
Waaw, Ablaye Ndiaye.
Yaa Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Loolu du yomb de.
Non, du yomb waaye lambu la rek.
Maa ma ne la bonne chance. Ay ca laay bëgg naa la.
Waaw, bëgg waaw.
Sama waa ji borom Joal.
Waaw, maa ngi nii.
Nga dugg si rek gaa yuuxu, mu mel ni gaa yi namoon nañ la.
Waaw, dama dem ma trop.
Gaa yi namoon nañ la de.
Mais maa ndaw.
Loo andi?
Waaw, mu ngi nii rek, bëggal supporter jël lamb ñibbi rek. Waaw.
Mais est-ce que gaa yi dinañ la si bàyyi?
Ah, mu ngi comme excellent ba fii kañ. Buñ ko doon tere kañ nañ ko commencé.
Loo wax ñu lay bëggee, parce que man xam naa am na ñu ma xam comme ku si mel ni Daouda Ngom depuis Brésil. Ñoo xamante ne laay yow rek la ñuy bëggee.
Waaw, ma instant yii fu ñu toog war nañoo kontaan. Comme maa ngi waat ci affaire yi. Waaw.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Merci.
Taxawal. Ayca Touba, bëgg naa la. Waaw, waxal ak man, bëgg naa la. Bëgg naa la.
Bëgg naa la.
Si loolu.
Sant rek.
Man Boucar Lutte TV maa ne Toubacouta buuru këram, man maay wax loolu.
Waaw, waxal lu la neex, mais daal na nga xam ne yow.
Bëgg naa la.
Waxal, bëgg naa la bu baax.
Man Boucar Lutte TV maa jël sama responsabilité, maa ne Toubacouta buuru këram.
Waaw, waxal lu la neex, mais Sénégal fi mu toll nii man maay borom jamono.
Yaay borom jamono.
Jamono. Man la.
Foo ko teg?
Si lépp.
Si sañ-sañ.
Si lépp.
Si doole.
Lépp.
Si fit.
Lépp.
Gars yi am na ñoo xamante ne nee nañ da ngay soob de.
Ah, kuy soob kay mooy day toog rek di wax du jëf.
Daa mel ni nag gis nañ nga dabu si waat quoi, parce que temps yi drapeau yi ñu ngi bëri quoi.
Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla moom mooy def lu ko neex. Su bëree moom la, su néewee moom la, Yàlla nay bëri rek ba samay supporter di bëgg. Maa ngi bëgg sama supporter yëpp fépp fu waay nekk.
Ambiance bi Toubacouta lan la? Toubacouta xanaa daa am lu muy jël wala? Parce que Toubacouta bu duggee si géew du toog, lu xew?
Boucar, loolu def naa si code.
Bu xor lamb ji dama koy téye, lamb Sénégal dama koy téye comme ni ma téye bant bi, barki Seydina Muhammad.
Loolu nga wax de.
Incha Allah.
Xam nga li muy laaj?
Doole, fit, jom.
Yaa ngi ci.
Waaw.
Waaw, ma ne la bonne chance.
Bésaas.
Ayca, deuxième demi-finale baa ngi noonu. Waaw, Toubacouta moo fi génne rek selemele bi dem final, di xaar diggante Biram Mbissine Sène, diggante Biram Mbissine Sène ak Ablaye Ndiaye. Demi-finale baa ngi noonu. Ablaye Ndiaye nee na samay supporter mën ngeen fomp seen rongoñ parce que ñëwaat na. Ayca, Biram Mbissine Sène, Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine Sène, demi-finale baa ngi noonu. Ku daan dem final. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine Sène, ku daan dem final. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine. Ablaye sol na ko mu moy. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine Sène, ñaari mbër yaa nga ca. Ablaye Ndiaye mbëru Daouda Ngom bi moo féete ndeyjoor. Waaw, Daouda Ngom nag ñaari mbër la am, Mama Deg, Ablaye Ndiaye. Xaw ma kan la ci gën a bëgg, waaye ñoom ñaar ñëpp ndeysaan benn lañ. Waaw, ku bëgg Ablaye rek di nga bëgg Mamadi. Nit nit mënul bëgg Ablaye bañ Mamadi. Ablaye féete ndeyjoor. Waaye may nuyu di ziar Madou Dione, doom day ëbbali kooku suma waay la, borom jeejeng ak Joof yor ma koy bëgg de passage, di ko ziar, di ko naan yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca combat baa ngi noonu. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine Sène. Waaye ministère chéri zootechnique, amatrice bu mag bi, day dund lamb, di ko ñaanal jàmm rek. Ay ca combat baa ngi noonu. Avertissement, passivité. Waa ñoom ñaar ku ne am na avertissement. Arbitre bi nee na leen bare woo leen, guddi na, amateur yi dañoo bëgg a ñibbi. Ay ca combat baa ngi noonu. Biram Mbissine, Ablaye daw na jël ko mu may. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine Sène, fii si Ndangaan Samb ak Lutte TV, di bëgg internet Lutte TV fu waay mën a nekk si àdduna bi. Ablaye Ndiaye moo féete ndeyjoor. Un retour tant attendu d'Ablaye Ndiaye, le fils de Robert. Daw na jël Biram Mbissine, plaqué na ko, rëpp nañ jogaat. Ak dara xewagul. Ablaye Ndiaye mu ngi noonu. Arbitre sifflé waat na. Ablaye Ndiaye moo féete ndeyjoor, moom la ak Biram Mbissine Sène. Ñaari champion ñoo daje, ñaari bërekat a daje, ñaari ndaanaan a daje. Une première dans l'histoire de la lutte, ni ñu ko mën a waxee. Mbayang Loum, Ndeye Fatou Adama Jali en train de partager le même plateau. Bu kii woyee jox moromam, wala bu kii woyee kii aw. Ça c'est la sportivité. Ça c'est qui prouve que l'union fait la force. Rawatina nag culture séeréer, waaye rawatina nag ñoom ñaar. Kon noonu war na mun a am seen diggante. Ñoom ñaar, Khady Diouf moo leen nampatal, moo leen tatagal, moo leen soob si aar bi, dugal leen ci aar bi. Ku si nekk tey li nga mën tey yàlla Khady Diouf. Khady Diouf tey ma nga tëdd tey, ku di ko ñaanal yàlla na suuf oyof si kawam. Kon ñaar ñooñu tey, ñaar ñi mu meññ tey ne si aar bi ak seeni moroom, kon war na mën a rafet. Ca ñaari mbër yaa nga ca. Ngeen jégal ma nag si baat bi xaw a changé, dama soj. Waaye pour satisfaire les internautes, waaye pour satisfaire les amateurs, les férus de la lutte. Ablaye Ndiaye, Biram Mbissine def na jël ko, Ablaye woyale ko, takk na ko, di ko mbooti, plaqué na ko, daan na ko. Ablaye Ndiaye daan na Biram Mbissine Sène, jël bëre na. C'est Ablaye Ndiaye daan na Biram Mbissine Sène. Final Ablaye Ndiaye.
Ngi noonu di waaj.
Di sant ñëpp. Yeewuñu fa.
Daa mel ni laay pare na.
Sangomar TV particulièrement, waa Sangomar TV en partenariat Gor Production. Di góor xegi maanaam a baax di leen gërëm, waaye nag foofu.
Ndeysaan, Ablaye ngi noonu.
Dama bëgg ngeen may ñu tuuti rek.
Pour ñi ko doon xaar, ñi ko namoon.
Le 25 juillet, yaakaar naa ne.
Waaw, le 25 juillet, ku ko déggul xam nga ko. Waa Rent DKR di ko amal fële sa arène nationale le 25 juillet. Combat yu am solo am si.
Ki nga xam ne mooy Ibou Ndiaye Diouf.
Waaw, Ibou Ndiaye Diofior di ci bëre. Adama Diouf di ci bëre.
Diofior na kaar yi ne amul paas.
Ay ca arbitre yaa ngi noonu, commune de Fimela.
Dañ lay yóbbu indiwaat la. Diofior la kaar yi di départ à 9 heures arène nationale. Ba mu ñëpp préparé jàppale ñaari mbër yooyu. Waaw, muy Adama Diouf, champion d'Afrique, ak Ibou Ndiaye bu Diofior.
Ay ca Toubacouta ngi noonu di waaj. Di def ay débat débam. Borom campement Ngeko. Borom Saloum.
Lendemain de la Tabaski.
Nee na mooy borom jamono. Waaye nanguwuma. Nanguwuma tey, nanguwuma ëllëg. Ablaye a ngi noonu si wetam. Di def ay débat déb.
Jour Tabaski ak le lendemain, ñaari jour la.
Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na. Diggante Ablaye Ndiaye ak Toubacouta. Ablaye Ndiaye moo leen woon ginnaaw. Final poids lourd fii si Ndangaan Samb. Ablaye Ndiaye def retour finalu moom ak Toubacouta. Nee na mooy borom jamono moom Toubacouta. Ma ne ko maa bañ, nanguwuma. Final baa ngi noonu. Final baa ngi noonu. Ablaye Ndiaye ak Toubacouta. Touba moo féete ndeyjoor. Ablaye daw na jël ko di ko plaqué. Touba bañ na. Touba mbotti na ko. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Ablaye wër na ko ndombo, dina ko daan. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Oh, Ablaye Ndiaye dina ko daan. Ma ngi koy tër, daan na ko. Ablaye Ndiaye daan na Toubacouta. Toubacouta nee na mooy borom jamono moom Toubacouta. Ma ne ko maa bañ, nanguwuma. Final baa ngi noonu. Final baa ngi noonu. Ablaye Ndiaye ak Toubacouta. Touba moo féete ndeyjoor. Ablaye daw na jël ko di ko plaqué. Touba bañ na. Touba mbotti na ko. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Ablaye wër na ko ndombo, dina ko daan. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Oh, Ablaye Ndiaye dina ko daan. Ma ngi koy tër, daan na ko. Daa mel ni lamb ji am na coow. Arbitre yi dañ joxe verdict. Lamb ji am na coow. Daa mel ni Toubacouta lañ jox victoire. Ablaye Ndiaye contesté. Problème. Arbitre yi joxe nañ victoire, jox ko Toubacouta. Arbitre yi Toubacouta lañ jox victoire.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Ca bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.